Tubaarikàlla maasàllaa, compte bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Barki Seydina Muhammad bare laal laal. Yow la duggaat te dana ma ñibbi, bul ànd ak man. Sa jëkkër mag man lay wër. Bi was man rek lay topp, man la nopp. Jeeg bu fi rek ñëwul ñu jël sa jëkkër. Bu dee yow loolu la danga koy bañ. Laal ma seet ba ci jam la paaka def ma ko muy dara.
Déedéet Bibis eh.
Laal ma. Garant bugguma yi ngay def. Wuy ma, barki Seydina Muhammad. Garant, bugguma li keroog la ma mag a fekk.
Waa kaay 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 ma wax ak yow kaay.
Ah, dañ koo fekk.
Bibis kaay.
Dañ maa
Yow sama jëkkër dalaa nawloo. Yow sama mag nawloo la nga yow sama fii.
Yow dimbali ma, ma laal jëkkër laa nawloo. Sama jëkkër laal ma. Garant bugguma yii de.
Bibis kaay, Bibis kaay.
Barki Seydina Muhammad, garant bugguma yii. Garant bu dee wax sama loxo. Garant ci kaw na ma Barki Seydina Muhammad.
Waaw, amul problème.
Ba ma fii sama life, barki Seydina fu fi duggaate ma dugg sama life. Yow dugg fi yow. Yow dugg fi seet. Yow di nga xam ne lu ma nekkee ñun ñee la ci bàyyi. Sa jëkkëru mag su ma nobee loolu mënuma ci dara. Lan la? Ah, man ngay xeexal en plein de life di ma ñàkkal fayda ci kanamu sénégalais may wax bay xëkkat. Yow di nga ma bàyyi. Yow mama Aïda, yow barki Seydi, ah, dañ cay dugg. Su ma neexee ne Mia Ndiaye dugg ci ca Mia Ndiaye maa koy wax mu dugg ci sama ngay sotal man sama mag dina ma sotal. Sa jëkkëru mag su ma nobee sama yoon nekku ci. Bi bos bi bos bi bos bi bos su ma nobee loolu sama yoon nekku ci.
Yow xuloo xeex rek nga jotee sa xarit bi. Ah Bibis. Bibis bul jooy. Soo jooyee da ngay ñaaw.
Barki Seydina Muhammad, damay live sama live laay live. Heureusement ba grand bi yóbbu na ko, mais su nekkoon fii dama koy ray, dama koy ray mu dee laax, dama koy ray. Kii man lay dérange, man lay fekk sama live ñu ne day xeex ak man. Pourquoi buy xeex ak man? Këram par exemple moo ma nopp. Léegi yow yaa ngi may laaj, man maa ngi lay expliquer. Léegi ci la jékkee-jékki mer di mantu di mattu di mattu di mattu ba ci yàgg rek mu ne ma bi bis mu ne ma taxawal dama lay koy wax. Léegi nag ba muy na damaa xaw a dër, damaa xaw a sonn tuuti ndax damaa xaw a amee asthme, mais danga may déglu. Jëkk dama ne ko yow sa jëkk dama doon la expliquer ni yow ne ko nii jëkkëru magam moo ma nopp. Léegi après muy màttu di ma xool di ma rakaju ba ci yàgg rek si la jugee nag di xuloog man. Waxatuma rek mu songu ma xëcc sama mees dindi sama pirig. Nii la dindee pirig bi, nii la dindee sama pirig nii. Mu foogoon ni man la ko def, defuma ko.
Mais man dama lay wax benn affaire bi, am na ñoo xam ne dañuy ñëw di la yàq.
Gis nga sama mees bi nu mu ko tasee.
Gars yi mun nañ capturer.
Kii ba ma dem Malika. Man kii su ma dul ko nokku. Nee na day dugg ci coow bi, nee na day dugg ci coow bi, dina xam ne man am naa mag. Su may dem di ko wax mi yaa bu dugg ci. Boobaa lu njaayee raxasoo maa ko naan dafa am sens nag. Dafa am sens. Pourquoi mu am sens? Parce que grand tàngoon na xale bi lim ma def moom, lim ma def moo ma metti ba xam war naa live di tugg magam, loolu yoonam nekku si. Mu ne ma doo tuddaat sama mag, mais heureusement ba xale bu góor bi wàcce na ko ci suuf pour mu toog. Mais baal leen ma de, ndax bëgguma nekk ci live naan damay xeex wala damay xuloo ci en plein de live. Li ma xuloo nag ak li ma xeex metti na ma torop, ndax wàcce naa ci sama bopp. Baal leen ma de, baal leen ma, man du ma nitu ay awma problème, mais ki li ma def daf ma metti, ma koy wax mu songu ma, loolu kese la, mais du dara. Baal leen ma nag, baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma. C'est que moom nguur yi sax laa koy wax, du ma ne ko maman Aïda, ndax parce que dafa ñëw fii nii may wax ak magam, Commencement mi ngi doon wax sama mag la, jékki-jékki rek xam nga xol day laale te deret dafa sës. Mën naa nangu loolu. Mu ne ma bul waxalaat sama mag, commencé di ma songu xeex. Soo leen xoolee ngeen xam ne man songu ma ko, moom moo ma songu. Mais baal leen ma ndax man dama leen a bëgg. Bugguma nekk ci live di xuloo wala di xeex wala di dirike di def yenn yi. Mais après dinaa ko leeral. Mais jëkkëru nabam ci jëkkëru magam moo ma nopp.
Déedéet, léegi
Loolu mënuma ci dara. Jëkkëru magam sama producteur la, la même chose ni sama ménagère la. Léegi magam damaa fekk Iris Hotel, ma toog ak jëkkëram. Xaw ma daa jël taxi topp ñu, xaw ma nu demee, muy xeex ak man. Dinaa la envoyé vidéo yi après nga xool ko.
Loolu du yoon.
Pareegu ma, ma ne raqam mu gunge ma. Lu may wax magam su ko neexul du ma ne bibis li ngay wax mantu neexuma.
Non, loolu du yoon.
Muy xeex ak man. Comme que nag moom nee na day jaay mbokk ak wàlli bañee di xeex ak man ndax magam. Man dinaa woo Mia mu dugg ci. Ma xam ne man am naa ay mbokk.
Man xam la
Man lay xool ci en plein de live. Man musuma xeex en plein de live. Man musuma xeex en plein de live.
Man xam la laa lay wax. Man xam la laa lay
Tey daf ma xeexloo, daf ma xeexloo en plein de live, ñëpp di gis, daanaka ñëpp di ñu seetaan, mu xeexloo ma en plein de live.
Yow yaa ko invité sa live, yaa ko invité sa live.
Et puis
Waroo woon nangu ah ngeen di xuloo yéen ñaar. Instant yi nii xuloo ngeen ba kenn xamul woon ne yow da nga am karaw bu rouge ba pare te fii dafa cuqatu. Kenn xamul woon ne sa fii dafa cuqatu. Léegi nag moom tax na ba sa fii sa ba nit ñi xam ne sa fii dafa cuqatu, te loolu du yoon. Léegi nit ñi dinañ génne ñu naan fii dafa cuqatu.